Dal leen ak jàmm ci jàngatu bés bi. Conseil constitutionnel, comme ni ñu ko jàppe woon, yaakaaroon nañ ne daal waa Conseil constitutionnel dañ koy tas, ndax gis ngeen Assemblée nationale démb amoon na information bu jotoon a génn, ñu ne nag dañoo woote urgence ngir nag bëggoon a dugal benn loi boo xam ne li ñuy for mooy dañoo bëgg a tas Conseil constitutionnel. Loolu nag dinañ si dikk, waaye Conseil constitutionnel nag ak lu mën di xew jot nañoo def liggéey bu ama am solo. Ak lu mën di xew, moom président Ousmane Sonko sax nag lu ni mel àdduna si démb, kàddu yi nga xam ne nag doon na ko amal si conférence de presse bi mooy que ne Conseil constitutionnel nañ jàpp ne luñ def rek luñ war a def la, waaye bu fekkee ne xëtt ay sart, moom ay sartam lañ njëkk a xëtt, moom mi di président Ousmane Sonko, ndax élection yi bu fekkoon yoon rek day yoon ku si war a bokk la. Waaye nag comme éliminé nañ ko, teewul samp na candidat muy Bassirou Diomaye Faye. Loolu lépp dinañ si dikkaat ak ay jàngat yu ama am solo comme nañ koy faral di defee. Waaye vidéo tey bi nag dañ leen di dégtal ay révélation yoo xam ne pertinente na te am na solo jëm si mbir yi nga xam ne nag mu ngi xew jamono bi nekk si actualité wàllum politique bi.
Gars yi day wax force reste au peuple. Peuple bi day amee doole bi de, li peuple bi day bëgg moo de war a nekk, mais li waa APR ñenn ñi dee bëgg ak li keneen dee bëgg ak yooyu waru dee dox. Li peuple bi dee bëgg, parce que nag Conseil constitutionnel décision bii mu dee jël nii, suñ caaxaanee dof dof lu waxoon naa ko ba dee jël décision bi sànni fële, tëral ay tappale ak i caaxaan, ëllëg keneen ak keneen dana ko dee defaat, te dana dee ubbi porte boo xam ne si danañu dee sonal ëllëg, dana dee rey suñuy doom yi ëllëg. Moo tax waruñ ko dee ndong. Sénégalais yi nan dee taxaw temm. Conseil constitutionnel lii mu dee jël décision bii, ñu dee sàmm ko, parce que sàmm ko mooy dee sàmm suñu deret ëllëg. Waruñu dee nangu kenn dee jóge fa dee caaxaan dee tërali tappale. Sonko mënu dee nekkati candidat, jeex na, wéy na. Karim Wade mënu dee nekkati candidat, jeex na, wéy na. Macky Sall jàppekat bi day jàpp ñëpp tëj ci kaso bi. Ins bii mi ngi dee bàyyi nit ñi ci force, ameetul kàttanu téye kenn ci kaso bi, nit yaa ngi dee génn. Moom na nitu pexe la. Depuis 2012 ba léegi jàpp na ne ab opposant waru dee amee. Képp ku dee mas a nekk ab opposant, sàkkal na la pexe. Jële na fi Karim Wade, jële na fi Khalifa Sall, indi na fi parrainage, di dee defi pexeem. Sonko nag lim dee réussir mooy fexee na ba su bokkul ci élection yi ci jëmmam tamit dana si dee bokk ci kim dee joxoñ. Loolu yi nag moo dee jaaxal Macky Sall, moo dee tax Macky Sall ameetul pexe, bëgg dee continuer di dee pexe te ameetoo pexe. Na askan bi dee sàmm décision bii Conseil constitutionnel dee jël, parce que décision bii Conseil constitutionnel jël, suñ ko jëlee fii sànni ko indi fi ay tappale, ëllëg keneen dana fi dee indeeti ay tappale. Kon ëllëg décision Conseil constitutionnel du dee tekki dara, parce que nit dina dee jaaraat ci tappale ba def la ko dee bëgg. Na askan bi dee pare pour continuer xeex bi. APR mënatuñoo amati beneen candidat, mënatuñu dee toxal élection yi. Na askan bi jël seen responsabilité. Man démb maa ngi ko dee wax, Sonko ci guddi gi la woon day def déclaration wala ne élection yi moom force la day amee, force la day amee, force la day amee, te du dee noonu kenn d'accord def pression ba pare joxe rendez-vous suba ci àll bi, parce que ci àll bi la nit yi dee war a dugg. Sénégal du Dakar ak Touba rek, àll baa ngi nii da dee yaatu, te président bi dee mas a nekk waa àll bi ñoo la dee may doole, ñoo la fi dee téye. Candidat yi dañ dee liggéey ci àll bi te xam ne àll bi moo leen dee sonal, nañ dee dugg ci àll bi. Taax yi moom mokk na ba pare, nañ dee dugg ci àll bi. C'est-à-dire ñun Macky dañu dee fonto quoi, Macky dañu dee fonto quoi, parce que ay élection yii nii mosulee amee Sénégal, élection yoo xam ne si ñoo ngi ci campagne bi ba léegi ñu dee continuer di dee defi tappalee ki pexe. Sonko dem wuru dee fanaan Dakar, da dee war a fanaane ci àll bi. L'état ameetul, nan dee continuer campagne bi, nit yi dee continuer campagne bi, wala mu dee def conférence de presse bi Ci guddi bi noonu. Voilà, jàkkaaroog journaliste yi, wax leen lim leen dee wax, wala mu dee def déclaration mu dee jeex, parce que temps da dee emewul li olof yi dee wax naan wasin baa dee dem tool, foofu lañ dee toll. Voilà, su dee def dee kii xëy kii ñee gaaw génne seen i tappale naan xam nga élection yi lii lii, parce que Macky Sall, pourquoi mu dee violer loi bi pour may PDS ñu dee jàpp na fi ñu dee jàpp? Parce que conseil constitutionnel li dee tax jëlul woon date boobu bii Macky Sall dee jël mooy bañ a dee violer loi bi. Pourquoi Macky Sall dee jël date boo xam si da dee violer loi bi? Pourquoi? Loolu mooy leen dee wane ne Macky Sall dañu dee fonto, mais askan wi waruñu dee may Macky Sall lii mu dee bëgg. Élection yii conseil constitutionnel tànn ñu dee egg fii, ñu dee egg, ñu dee jeeg-jeeg fexe ba dee defi tappale, jël li conseil constitutionnel dee def sànni fële, indi ay tappale. Loolu suñ ko mayee mu dee jàll, wallahi asim danañu dee kuréel ñun ñëpp danañu dee weex xat. Ñun képp ku ci dee ànd dana dee weex ci yow, képp ku ci dee ànd ëllëg dana dee toroxal, ëllëg dana dee metti. Sénégalais nag tàmm na su gisee lu ko dee arrangé du dee xool ci kanamam. Foofu lañ dee ute tubaab bi. Tubaab bi da dee xool lu sore sore sore, waaye ñun dañ dee xool suñu intérêt bopp rek rek rek. Bañ ne ba olof yi dañ dee wax ne dunu goo dee fekk. Xam nga wax boobu moom juumte la, parce que voilà, nit ki da dee war a tegu ci dëgg, tegu ci yoon, parce que dañ dee wax ne karee demoon di dee ji garab amee 80 ans, doomam bi ne ko: Yow garab gi nga dee ji, doo dee toog ci ker bi?" Mu ne ko: "Déedéet, dan ma dee jiwaloon garab, ma dee ñëw toog ci ker bi, kon war na ma dee ji garab pour keneen bu dee ñëwee toog ci ker bi." Nit ku baax loolu la dee def. Voilà, buñ dee nongu Macky Sall di dee caaxaane réew mi, caaxaane réew mi, tëj na gor yépp, rey na nit yu bari, nit ñu bari réer nañ, réew mi jaxasoo na, nit yi xuloo nañ seen biir, pare woon nañ pour tourner page Macky Sall, jubóowaat suñu biir. Buñ dee nangu Macky Sall di dee continuer dañuy dee jaxase, parce que lii mu dee def jaxase la. Voilà, conseil constitutionnel génne na décision, nan ko dee respecté te day xam ne béy wéy na mbuus, ñu dee dem ci élection yi ki Sénégal yi di wax ne yow lañ dee óolu, ñu dee jox kooko. Ëllëg su dee dañoo gis lu ñu dee doy, ñu continuer di ko dee óolu. Su dee dañ dee gis lu ñu dee doy ci moom, ñu jële ko falaat keneen, parce que Sénégalais yi ñi dee mën a yor réew mi ay junni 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 nit lañ.
Xam nga Macky, li dee tax ñu ko dee ooyee Firawna du dee ay caaxaan quoi, c'est-à-dire da dee amee sama benn waay ne ma no Firawna, mën na ko nag xoolal doxalinu Firawna, xool doxalinu Macky Sall, parce que Laye Wade nekkoon na fi, est-ce que nga doon ooyee Firawna? Abdou Diouf nekkoon na fi, est-ce que nga doon ooyee Firawna? Senghor nekkoon na fi, est-ce que nga doon ooyee Firawna? En même temps Macky si boppam xam na Firawna. Macky toog na ci plateau di cité Firawna. Voilà, olof yi di wax naan lu dee xama lan ci xol feeñ ci kanam, c'est-à-dire mag lu mu dee fooyee xam na ko. C'est-à-dire Macky mii li dee tax mu dee tudd Firawna, c'est-à-dire da day yore idéologie Firawna ba pare di dee nante nantetu, di tappale, di ko dee jiiñ ay nit, fekk moom moo ko dee amee. Parce que Firawna da dee mënu woon dee comprendre ku ko dee remplacer. Loolu mooy daal Macky Sall, mooy tax la Firawna doon def di tëjee ko rayee lu ne mu dee ko jéem. Macky Sall façon boobu la dee amee, parce que moom voilà, soo gisee mu dee écarté Karim Wade, bindee bëgg a tëj Karim Wade, ñu dee wax ne Laye Wade sax mën na dee nekk plan B, da dee indi loi boo xam ne si ku day amee xamoo 72 ans dootoo nekk di candidat. Pour kan la? Laye Wade. Voilà, après mu dee génne Karim Wade, Khalifa Sall placé wu mu génnee. Voilà, mu dee dem ba si yàgg mu xam ne lii moom, c'est-à-dire même dof yi sax xam na ne kii moom, voilà, comprendre nañ ko, mu dee indi parrainage am. Voilà, Sonko placé tamit mu dee attaque ko, mais nag olof yi ñoo dee wax ne jàpp ko jaan jaana ko dee mujje, parce que mbir yi da dee leer. Voilà, askan bi jóg na ko lii nga dee def Karim Wade, def ko keneen ak keneen ak keneen, Khalifa Sall def ko, Gorgui Wade def ko, Bougane Gueye Dany, du dee jàll ci Sonko. Voilà, mu topp ko 6 at parce que di dee këtt këttee moom fan la dee mujje?
Daanu na. Sonko daan na ko, daanu na. Wallahi la si moom xam na ne perdre na. Fi mu doon nii Macky Sall lenn ko dee war a des ci àdduna mooy di dee réccu, parce que ameetul kàttan, ay pexeem jeex na. Voilà, pexe yi jeex na, pexe ci xel la lay dese, mais mënul dee defati pexe ci jëf. Voilà,